Bay sa liggéey jàmbaar la woon, fitam warey mu maandu woon. Sëriñ Omar la woolu woon, defoon ko Xaadimu Rasuul. Ma Ibra Gey la Seex Omar woolu, mu ñëw, mu naa ko mbir maa la joxoon laa soxla ngir damay daje Xaadim Rasuul. Mu génne mbir ma jox ko ko, mu dimbalaan mu waaje ko, jug tàggatoog moom dénku ko. Keroog la dem jinaani bil. Sëriñ ma Njaay mu faale miin na Yàlla may ko cër ya gën. Moo nekkaloon Sëriñ Asan Tuubaa dëkkub Xaadim Rasul. Moo nangu woon te dib labib, moo jëf ndigal la dib abib. Sëriñ bana ko yaay adib, Tuubaay sa kër am nga wusul. Sëriñ ma Njaay Mbay la Sëriñ Bamba waxoon ne sabu sëriñ moo di Omar, moo yor sa añ, demal jëfal ko bay sa tool. Mu dem jëfal Seyxi Omar ba am fa moom ngërëm lu wér. Mu fay ko añ bu neex te ñor, seexal ko far mu fer ca teel. Sëriñ Musa Caama dimber moo demaloon Sëriñ Omar Jolof, dajeek gaynde yu ŋar, teewun mu gis Xaadim Rasul. Keroog la waaxu gëdd leen, ne leen dana doxu rombu leen. Ku Seexu Omar yónni ci yéen, mu jëm ca daam deesu ko seel. Njaloor ya ñoo jug dal di daw ngir ban gisee Musa di ñëw. Lañ xam ne mbar mi du mu ndaw, ñu fëx di saf ñaari sulñeel. Sëriñ Madun Caam mës la dem fenn du topp abu dërëm. Sëriñ Omar la defu xëyam ba am ngërëm te am wusul. Seyxi Omar waaj na di war, ne nañ ma yudu gën ma war. Maam Ibra kenn daan ne Omar sa gën na ngi maa gën a njool. Keroog la sëgg Seex Omar far def ko gën dal di war. Naa ko keroog siraat mu tar ma doo fa aw raw nga ca teel. Seex Moodu Mbaa fay wàlliyu wu mag wa nekkoon mbaa fayu te am wilaaya góora yu. Omar la daa bayali tool, dib taalibeem bu ràññiku te aw ndigal te topp ko, bam xëy gërëm ko yewwi ko, seexal ko far mu am ngeneel. Seyxil Kabir Jóob ba gëmoon Sëriñ Omar te dëggaloon. Ku sopp Seex Omar la woon, sopp ko moo war ngir Rasul. Jàmbaar ja Moodu Mbay Jawar, Baay Abdu Gey ma jeex ci ngor. Ñii ñépp Seydina Omar moo leen xamal Xaadim Rasul. Defar nga mbay ma sant ñang ak way juram maam Ibra ñang. Jàmbaar jabaay Aliyu ñang, yaa tax ñu xam Xaadim Rasul. Sëriñ ba Seex Sambak Jabeel ma teexe moor maram nga xool. Mbay caam sa yar ndaag ñi ca teel nga leen xamal Xaadim Rasul. Saaliwu Kawlax gëm na la, baay Gumba Caam doyloo na la, ma jëng maram wóolu na la, yow lan defoon Xaadim Rasul. Yaa ajaban Seex Babakar Joob ba gëmoon Sëriñ Omar ba jox ko Seex Joob faama far teg ca yi dërëm yu takku lool. Baay xoole Seex Mbay njool mu baax, Mor Cuun mu baax, mandak mu baax, tibal nga leen lu feesi taax ci ndëbbi Xaadimu Rasuul.